Non, dama ne Thierno Alassane pare woon naa bu yàgg boo ma bàyyi woon.
Non, Allez-y.
Léeg-léeg moom, c'est-à-dire dangaru pastefien bi dafay Waaw.
Kan kii? Kii.
Dangar bi day kii quoi, yëngatu.
Wax nga ma ci téléphone ni ma journaliste passif nga.
Pas journaliste Pastef, damay journaliste projet bi.
Projet bi, mais pourquoi nga may
Ex projet bi, parce que projet bi existé tout. Mais dama ne li ma la bëgg a wax, Ousseyn, xam nga mooy lan? Thierno Alassane, lim ciy ñàkk, lim ciy perdre, li ça xam nga Thierno Alassane lan lay perdre ci dem di jàkkaarloog toog ak débat le jeune? Le jeune dañ koy nangul lépp loo xamante ni xam-xamam la, d'accord nañ ci nangul ko tey di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xam-xamam. Mais dañ ne Ousmane Sonko, premier ministre, mënul taxaw défier Thierno Alassane.
Ah, moo ko défier moom.
Ci question yooyu noonu, Thierno ne ko ok, nañ leen tëgg mbapat bi, ñun ñëpp ñu taxaw di xaar. Sa waay comme moom ay yollee koom la am, parce que nag dafa aay ci daw.
Non, ku la wax daa yollee.
Dafa aay ci daw.
Ku la wax daa yollee.
Non, Ousmane moom day daw rek.
Non.
Dafa aay ci daw. Non, stratégie moom, affaire ay daw ak ay tappale yooyu noonu moom daf cee aay.
débat oral loolu kay t'inquiète
Donc parce que moo leen ko moo ko wax sax moom.
Non, day ñëw.
Stratégie yooyu, affaire ay teg stratégie ak yooyu, ay teg dil, teg xel ak yooyu. Affaire nandite, nax nit ñi, dribbler, daf cee aay te moo leen ko wax, wax na ko. Donc pour daw Thierno Alassane, question Thierno Alassane bi, ñu indi sa jeune pour que mu jàmmaarloog Thierno Alassane, loolu la ci Thierno di daw.
Mais
Thierno, xam nga li mu ciy ñàkk mooy lan? Mooy bu jàkkaarloog booy bi, du jàkkaarloog Sonko, te moom Sonko la bëgg a jàkkaarloog.
D'accord, kon
Non, na defal bagage booy bu paree nag ne ko nag bu paree ne ko nag na sa kilifa ñëw.
Donc contre rapport bi.
Moom sama problème wala sinon sama question mooy utilité bi mu mën a amal Sénégalais, njëriñ su fekkee cour bu tel ni.
C'est très important.
Waaw, allez-y.
Très bonne question.
Comprends un peu la question.
Très bonne question. Pourquoi waa APR dem def contre rapport bi? Waa APR dañoo dem def contre rapport bi pour wax askanu Sénégal, Ousmane Sonko mi taxawoon wax li mu wax yépp ci chiffres yi, la mu wax lépp dara amu ci, du dëgg, te rapport bi wane na ne du dëgg. Loolu mooy li ci lan mooy importance bi.
Kan mooy consommer rapport bi après?
Alors ma ne, xam nga importance bi mooy Xam nga Askanu Sénégal bi ñoo war a xam li ñu leen di wax lan la, dëgg la wala du dëgg.
Et conclusion bi, kan moo koy? Kan moo koy?
Li nga xamante ni moo ñu indil problème yi yëpp, conséquences yi ñu jural. Parce que ce rapport là, li tax nit ñi doon ko xaar, wax ji ci Ousmane Sonko wax moo ñu indil problème yii nga xam ne moom la ñuy jànkonteel sur le plan économique. Soo gisee institution financière yi taxaw croiser les bras, lu mel ni FMI di leen poser question, ñoom ce nouveau gouvernement, ne leen yéen a wax dañoo falsifier les chiffres, jox leen ñu firnde bi, justifier leen ñu naka lañ ñu naxee ci chiffres yi. Loolu la FMI di xaar pour mën a continuer liggéeyam ak le gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne soxla nañ ko, soxla nañ trop suñ collaboration ak FMI, parce que financement yi nga xamante ni mooy les gros chantiers, financement yi nga xamante ni pour suñ économie. Mais FMI daf ci am doole, daf ciy jouer mais rôle bu important. Donte ñoom nee woon nañ buñ ñëwee soxlawuñ FMI, FMI day tardé réew yi, dafa bokk ci seen discours populiste yi nga xam ne nii waxoon nañ ko bi ñuy wut réew mi te commencé nañ rattraper. Donte waxoon nañ loolu, ñun ñëpp xam nañ ne aujourd'hui ñoom soxla nañ FMI. Mais le problème mooy FMI d'accordul ànd ak ñun. Pourquoi? Parce que dañ leen gëmloo ne dañoo falsifier chiffres yi. Ce contre-rapport dafay indi firnde ci ne effectivement liñ waxoon ñun ne Ousmane Sonko bi daan dem élection di ko préparer, teg ay stratégie, Ousmane Sonko bi dekkoon kaso, bëgg boy yi génn, les jeunes génn, yëngal dëkk bi, dëkk bi yëngatu, def pression ci gouvernement bi fi nekkoon, ba taxoon mu teg stratégie ne dafay grève de la faim, te deful woon grève de la faim. Bi mu génnee moo ñu ko leeral nañu stratégie yu mu doon teg la woon. Ousmane Sonko boobu doon teg stratégie boobu noonu mooy Ousmane Sonko bi doon teg stratégie buy dem élection. Ba muy dem élection 2022, législative bu 2022, mooy ki taxawoon ne Macky Sall, bu ngeen ko joxee majorité à l'Assemblée, dina daganal li nga xam ne mooy sëyu góor jigéen. Donc dafa tàmm ak Sénégalais yi di yëkkati kaddu yoo xamante ni dafay diaboliser adversaire politique am. Macky Sall bi fi nekkoon, gouvernement bi fi nekkoon, Ousmane Sonko, à chaque fois pour mu exister, pour mu taxaw, pour mu am li mu bëgg, da daan yëkkati discours yoo xam ne nii day diaboliser ñooñu, da daan yëkkati discours yoo xamante nii mais dafay ñaaw ci ñooñu.
Mais si on parle Trop personnel.
Maintenant
On parle de rapport, mais dañuy gis ni même ñoom Abdou, même Pape Malick Ndour.
Ci déclaration bi, chaque instant da ngay
C'est parce que Ousmane Sonko moo toog woo son gouvernement, excepté ki nga xam ne nii mooy ki waroon a ki présence am ëppoon solo ca jotaay ba keroog, muy Diba di ministre des Finances. Excepté kooku, ñi waroon a toog ñëpp da leen woo ñu toog, mu jàkkaarloog l'opinion nationale et internationale, ne leen Macky Sall a menti aux institutions financières. Voilà pourquoi débat bi personnel.
Après, c'est le rapport.
N'est-ce pas? Dama ne voilà pourquoi débat bi personnel. Ousmane Sonko boobu noonu nga xam ne nii acteur politique la bu doon dem élection, war a trouver des éléments de langage yu mu demee campagne électorale. Kooku moo yëkkati woon kàddu yu mel noonu. C'était pourquoi? C'était pour diaboliser ñi nga xam ne nii ñoom la waroon a jàmmaar lool. Moo tax mu dem ba tudd ci suma leader man bi nga xam ne nii ñëpp xam ne nii ce rapport concerné wul Amadou Ba. Pourquoi? Parce que 2019, 2023, Amadou Ba nekkul ministre des Finances bi, juste benn un mois et demi, 2 mois yoo xam ne nii au début bu 2019 la woon. Pour dire quoi? Dafa bëggoon am lu mu teg ci loxoy askan bi pour mën a diaboliser adversaire politique yi, gëmloo leen ne mais fii liñ fi def, liñ fi teg, dara baaxu ci. Rapport bi nag, li mu joxe dafa am solo trop, Ousin. Rapport bi li mu joxe, contre rapport bi li mu joxe mooy dette yi nga xamante nii moom mooy indi coow li. Audit bi dafa am ñaar, ñetti mbir yu mu jàpp, ñeenti mbir yu mu jàpp. Recette bi la woon, fonds spéciaux yi ak dépenses yi. Audit bi nee na recette yi gongo baax na, dépenses yi baax na, fonds spéciaux yi, trésor yi baax na. Mu ne yooyu noonu yëpp, ñetti points yooyu yëpp joxe nañ ci 20 sur 20. Waaye nag lii nga xamante ni moom mooy dette bi moo indi problème. Foofu la ñu jubawul ak yéen. Dette boobu ñi nga xam ne nii audit bi nee nañ ñoom jubawuñ ci ak chiffres yi nga xam ne moom la gouvernement Macky Sall doon joxe. Ousseyn, la wax naa la ko fii la dernière fois biñ fi toogee. Dette yooyu li ko indi, xam nga lan la? Audit bi, boo demee ci page 8 ca rapport ba, ubbi ko ca rapport ba page 8, di nga gis ne fixé nañ périmètre bu audit bi, wax nañ fa audit bi lan la concerné. Audit bi concerné wul woon leen lu dul l'État central, collectivité territoriale bokku ci woon, les sociétés parapubliques bokkuñ ci. Bi ñu calculer lépp, xam ne mënuñu indil Ousmane Sonko li mu bëgg. Li mu bëggoon mooy lan? Mooy preuve bu wane ne lam wax dëgg la, dañoo falsifier ay chiffres. Loola mënuñ ko démontrer. Moo tax ñu daal di bàyyi lépp ci suuf, dem jëli dette yoo xam ne bokku ci, muy les dettes parapubliques yi nga xam te ni bokkul ci audit bi, moom lañ jël gonfler dettes yi. Lii mooy li am. Li am, xam nga mooy lan? Mooy rapport bi IGF moo ko def. Am na ñuy laam-laamee sax ndax IGF moo ko def, parce que ñu ngi naan une équipe bu nekk biir ministère des Finances moom moo def rapport bi sur la supervision bu IGF. Cour des comptes, le président bu cour nee na ñoom defuñ rapport bi, te loolu Sénégalais yu bari xamuñ ko woon. Cour bi dañ koo jox ay këyit ne ko lañ batal ñu ko, mu lañ baj ko. Loolu la cour def. Cour mu ne, le président bu cour des comptes mu ne, président bu Cour des comptes mu ne bokkut ak ñun cour ñu jógoon dem di auditer. Ñoom cour bu ñu jógoon di dem di auditer yii nga xam ne Dama ne mais ya nga xam ne moom la recommandé, mais validé wul loolu.
Après dafa observé.
Mais dama ne cour daf ne cour munul ñu fixer périmètre bu audit yi, ne lii ak lii ak lii ak lii kese la concerné. Cour bu ko doon def moom audit bi, du ci boole société parapublique yi nga xam ne ñoom ñoo tax dette bi élevé nii mu élevé, pour jox raison Ousmane Sonko. Li fi am ba am mooy Cour des comptes ci boppam xam nañ ne rapport boobu noonu ñu joxe, manquement ya ca am dafa bari torop torop torop, Ouzin.
Waaw, d'accord, Jaraaf.
Ouzin.
Waaw, ñu njëkkante.
Yëkkati nañ ay kàddu. Malheureusement foogoon ne dina yàqal adversaires yi. Malheureusement ñun Sénégal la yàqal. Pourquoi? Parce que lii ñuy dund nii ba tax ñu suñu économie toll fii mu toll, ñu côté ñu ci ñoo xamante nii ñëpp gis nañ ne Dañ ñu dégradé bu baax a baax suñuy note. C'est juste parce que les institutions financières wóoluwuñ Sénégal, ñu ngi toog croiser les bras. Loolu mooy problème bi. Et Ousmane Sonko moo bëggoon des éléments de langage.
D'accord, Ousmane Sonko moo bëggoon des Ousmane Sonko moo bëggoon des éléments de langage.
éléments de langage, malheureusement.
En fait, ñoom moom la. Mais est-ce que d'accord nga ak li fi, surtout côté PIB bi, ah, li ci nga xamante ni mooy Jaraaf wax, est-ce que d'accord?